Ginnaaw commission culturelle, ñi ngi nag ak ñi nga xamante ni ñoo di commission organisation et cuisine. Ñu fekk Soxna Jaara ak Soxna Xujja. Soxna Jaara nekk la présidente wala jëwrin bi ci li lépp lu jëm ci wàllum togg bi ak yàq bi. Xam naa moo tax ba suñu mbokk mbusombe yi ak looween yi mere ñu benn yoon, ndax tey moom macha Allah togg bi neex na, doy na. Na ma daan def rek laa koy defee. Sama xarit bi nga xamante ni moom ma dalal fii ci kër Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Abdou Ahad Mbacke, xam naa dama koy bàyyee ki nga xamante ni moo di Soxna Jaara ak Soxna Xujja, mu ñëwaat ak ñoon ci togg bi, ñëwaat ak ñoon seen organisation naka la demee, aussi taxawaay gi nga xamante ni soxna yi am nañ ko ci kër gi, ci daayira yi ak ci li nga xamante ni moo di doxalinu dëkk bi de manière générale.
Jërëjëf Soxna Ndang Mbacke. Mbokki téléspectateur u Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu. Bichri TV àndandoo ak communication bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, ñu nekk fii ci kër Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Tey jii mardi le 24 mai 2022, bisu màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Ñu nekk fii nag ci waañ wi. Waañ wi nag bu ñu fi ñëwee fekk fi Serigne Magay Diaw mi nga xam ne organisation générale, waaye mu ànd ak mbooloo mu takk lool, am ay sous commission, commission cuisine nekk ci biir commission cuisine boobu nag soxna Maam Jaara Gay mi nga xam ne mooy présidente ci fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim, waaye itam mu jiite soxna yi fii ci waañ wi, mu nekk fi ak mbooloo mu takk mi mu àndal ci jamono ji ñu toll nag ci defar xéewal yi. Soxna Maam Jaara, ñuy sàkkoo xam commission cuisine kañ ngeen tàmbaloon seen liggéey yéen soxna yi, ak jamono ji fan ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk fédération bi, maa ngi leen di nuyu, man soxna Maam Jaara Gay, di leen jaajëfal ci liggéey bu baax, di leen masawu coono. Ñun suñu liggéey ñu ngi ko commencé depuis démb, keroog samedi. Samedi lañ commencé suñu liggéey. Ba ñu commencé samedi ba tey nag, lépp luñ fi liggéey ñu di ci sant Yàlla bu baax, di ci sant Cheikh Moustapha, di wax ni macha Allah niñ ko commencé, ndax gis suñu dara lu ñu naqari. Mbokki soxna yi ànd nañ ànd bu rafet, suñu borom kër yi fi nekk ak suñu morom yi donga yi nga xam ne ñu ngi ci kër sëñ bi ñëpp, lépp luñ soxla ñu taxaw ci. Ba tax na daal dañuy sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Moustapha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi. Man soxna Maam Jaara mi nga xam ne maa jiite waan, maa ngi leen di sant.
Soxna Maam Jaara Gay, jërëjëf. Xam naa ñuy sàkkoo xam ñi gën a fës rek ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal soxna yi, donte mbooloo mi takku na lool, waaye ñi nga xam ne xaj na seetlale ngeen ko ay poste ci sous commission bi, ñan ak ñan la ñoo ci gën a fës?
Waaw, maa ngi ko ànd ak soxna Njaaña Géey, soxna Xujja Joxaane, soxna Xadi Gay, soxna Xujja moom Moustapha Guèye ak Nday Ngom Moon Mbeng ak Mati Mbay. Ñooñu laa ko àndal, mbokk soxna yooyu, ñooñu daal laa ko àndal, ñu topp ci sama ginnaaw, ak soxna Nogoy Samb, soxna Mbeen Mbeng, ñooñu laa ko ak soxna Ngaye Sarr, ñooñu laa ko àndal.
Jërëjëf soxna Maam Jaara. Soxna Maam Jaara, ndax mën nañoo xam yéen soxna yi seenub liggéey kañ ngeen ko tàmbaloo ak kañ ngeen di yemale ci seenub liggéey, ci kan la seenub liggéey di jeex fii ci màggal gi?
Waaw, suñu liggéey ñun daanaka biig moom fi lañ fanaan, démb fi lañ fanaan. Léegi buñ xëyee ci suba ba tey ñu ngi ci fi ne, fi la ñuy nekkin nag ba joxe reer yi jëmale fajar. Léegi buñ defee noonu, bu guddigee ñu ànd ak mbokki soxna yeeg mbokki taalibe yëpp dugg baas. Suñ duggee baas ba fajar, ba sëñ bi ba ñëw ba ñaanal ñu, ñu dem summeeku jiwaat, ñëw raxas suñuy bagage. Suñu raxasee suñuy bagage ba pare, yendu bale suñu kër, delloo suñuy bagage, dem toogaat déglu ndigal li ñu war a jébbalee suñu daayira, di xaar ndigal rek la ñuy déglu.
Ndax mën nañoo xam ñi sant Gay ak Dieng moom soxla nañoo xam tey jii reer yi ci naka ngeen ko fas yéene taxawoo fii ci kër Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad?
Waaw, ñi sant Faal moom ak Dieng, bi ñu xëyee toggal nañ leen 50 mbanay ceeb, toggal leen 6 mbanay soos. Guddi gi xéewal yi fas yéene nañoo togg 40 mbanay tufe ak yeneen reer yi nga xam ni mbokki taalibe yi ñu ngi koy togg di ko berndeele Sëñ Blaat, di ñu ko jébbal. Loolu lépp ñu fas yéene koo berndeele doomu aadama yi daal. Waaw, xéewal yi fii ñëw yëpp lu ñu jébbal rek ci waañu la jëm, waaye ñun moom fi ne nii xéewal yi taal nañ 40 mbana yu tufe.
Soxna Maam Jaara, jërëjëf. Mel na ne itam commission cuisine bu ñu ko waxee, gis nañu organisation bu mag a mag bu mat tamatale bu ngeen amal, organisation boo xam ne kenn ku ne am na lu ñu la féetale, ba dañuy dégg sax ñu ne am na ñoo xam ne sax wàllum xolli pomme de terre mi sax am na koo xam ne moo ko yore. Maanaam daal ay sous commission ngeen def, kenn ku ne am fu ñu la faral. Loolu nag di organisation boo xam ne bëgg nañoo xam naka ngeen ko doxale ci waañ wi.
Waaw, ñu ciy santaat Yàlla, di ci sant rek suñu mbokki ku ci mel ni yow mi taxaw waa fédération bi, ndax commission bi nañ ko taxawalee macha Allah, Li ci rëcc mooy yéex a commencé kay, waaye niñ ko commencé, soxna Khady Gaye moom lañ jox wàllu nokkas, soxna Njaaña gi ñu toftal ko ci sama ginnaaw, moo ko soxna Khoudia Joxaane ñuy saytu waañ wi ak wàllu manay, soxna Nogoy Samb yor wàllu soos. Waaw, bu ñu paree nag, ku ci nekk liñ la dénk soo ko saytoo ba pare, dañoo àndaan nag lu ñu war a séddale, ñu séddale waat ko ci suñu biir, xam ñun ñëpp sëñ bee ñu moom, alalam la te ndigal rek la ñuy déglu.
Soxna Maam Jaara, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ñuy fàttali ñiy jàkkaarloo ak ñun ci Bichri TV, ñi ngi nekkoon nii ci commission cuisine, sous commission cuisine, nekk ci biir commission organisation générale. Ñu nekk fii ci waañ wi ci kër Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Soxna yi yu fédération bi, jërë ngeen jëfati.